Booloo naatal université bu Touba ci njiital Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Khadar, ci jëwriñam di Serigne Mourtada Mbacke mu Serigne Modou mu Serigne Abdoul Khadar. Booloo naatal Touba nag, ginnaaw bi mu commencé ci naatal université bu Touba, ñoom kat seen xel mépp dafa nekk ci naatal dëkk bu sell bii di Touba, ni ko Serigne Mountakha sàkku. Loolu yi kat tax ñu amal ab lim bu takku ci ay garab ngir fas yéene ko séddale ci dëkk bu sell bii di Touba. Ànd ko nag ak daayira bii di Nooru Daara nii, ñoom kat ñu am pas-pas bu am solo ngir fas yéene fépp fu ku soxla ay garab fii ci Touba kat ñu mën la ko indil, jëmbatal la ko, waaye di la ko toppatal. Loolu nag tax tey jii ñu yóbbu ab lim bu takku ci ay garab, waaye it daloo ay garab yu am solo yu bari yu jógee ci dëkk bale di Dakar ngir ñu indi ko ci dëkk bu sell bii di Touba. Daayira bii di Nooru Daara nii it am pas-pas fas yéene ànd ak booloo naatal Touba ci liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké dénk na ko Serigne Moustapha Mbacké Abdoul Khadar. Loolu nag tax tey ñu teewoon ci wàccam garab yi nga xam ne ña nga jóge fële ci Dakar, di ab lim bu takku, ay kilifa yu am solo indi ko fi, jébal ko Serigne Moustapha Mbacké. Ginnaaw bi ñu teewloo seen kàddu nag, dinañ teewlu kàddu ki indi garab yi, waaye teewlu bu baax a baax kàddu yi Serigne Maguette Gueye mi nga xam ne moo yor kàddu Serigne Mourtada, ngir sant gi nga xam ne sant na ko mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bii di booloo naatal Touba. Waaye it di fàttali bu baax a baax képp koo xam ne soxla na ci garab yi rek, bu jëlee contact yi, bu ci wootee, incha Allah dinañ ko indil ay garab ba ci këram ci dëkk bu sell bii di Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci turu Daayiratu Nuuru Daarayni jaayanteeg Bamba. Ñu nekk fii ci Ndindi ci liggéey boo xamante ne nii sumb nañ ko, mu jugee ci Serigne Mountakha Mbacké, jaar ci ki nga xamante ne mooy sëñ Moustapha moom sëñ Abdoul Khader, wàcc si ci doomam Cheikh Mouhamadul Mourtala Mbacké ibnu sëñ Mourou Abdou Khader. Liggéey boobu nag di liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la. Mu mel ne université bi nga xam ne sëñ bi sumb na ko ci dëkk bi, ñu tàmbali di ko defar, mu am kuréel goo xamante ne sëriñ bi da koo boole woon ak moom ngir mu gunge ko ci liggéey bi. Mu doon kuréel goo xamante ne moo doon kuréelu ànd naatal Touba. Yàlla dogal nag ñu doon wut ay garab ngir fas yéene def ko ci université bi ak li nga xamante ne moo ko wër. Waaye liggéey sëñ Touba moom dari ne boo ko tàmbalee, maanaam sëñ bi dana ci def barke ba day mujj yàgg, foo ko séentu rek moom bu positif bi matee mën nga koo am lu kawe sa njort. Yàlla dogal liggéey boobu gën a yaatu ba sëriñ bi joxe ndigal ne dañ koo bëgg a yaatal ci liggéey bi. Daayiratu Nooru Daarayni jaayanteeg Bamba nag ci lañ ñëw lëkkaloog sëriñ bi ci liggéey boobu noonu, ngir lépp loo xam ne luy ay garab la wala lépp loo xamante ne lu aju ci loolu la, ñu fas yéene ci ànd ak moom, ngir lépp loo xam ne lu mu ciy def la, daayira bi ànd ceeg moom ci bépp activité. Loolu nag bi nga xamante ne am na ci la Yàlla def, maanaam sëriñ bi jox ñu ndigal nañu garab yi dañ koo bëgg a yaatal ci dëkk bi. Fépp foo xamante ne ni Touba àgg na fa rek, bëgg nañ garab yi àgg fa. Léegi nag bi mu ci joxee ndigal, ñu di ci lëkkaloog ay daayira ak ay association yi nga xamante ne ñi ngi ci gox yi, fépp foo xamante ne waaye mën na faa nekk, te ñi mbooloo ñoo xamante ne xool nañ ba xam ne fañ dëkk ittewoo nañ ay garab te Yàlla def ñu mën koo toppatoo, sëriñ bi joxe ndigal ne ñooñu nañ leen wutal ay garab jox leen ko ngir ñu toppatoo ko, maanaam ñu def ko fa mën koo toppatoo ngir mu doon loo xamante ne bu naatee day doon loo xamante ne day gën a yaatu ci dëkk bi yëpp. Sëriñ bi joxoon ñu ci ndigal nag ñu tàmbali woon ko ba bërki démb ñi nga xamante ne nii ñooy waa association bi nga xamante ne moo nekk ca Touba Teenu Maam Seex, maanaam liggéey nañu ak ñoom, dem saytu leen, ñu bind seeni membre, xool ñaata garab lañ soxla ba jébal nañ leen 300 garab. Léegi tamit am na kuréel yu bëri yoo xamante ne noonu lañ ko fas yéenee defee. Kon képp koo xamante ne daal yaa ngi Touba, foo mën a nekk ci Touba te bëgg itteewoo lu mel ne ay garab, incha Allahu rabbi boo ko jaaree ci Cheikh Mouhamadul Mourtala wala nga jaar ko ci Daayiratu Nuuru Daarayni jaayanteeg Bamba, maanaam danañ la wutal ay garab yoo xamante ne dañ la koy jox te duñ la ci laaj benn dërëm, jox la ko ngir nga toppatoo ko, ngir bu meññee maanaam mu doon loo xamante ne maanaam day gën a keral dëkk bi, gën koo yaatal. Ndigal loolu la sëriñ bi joxe woon ne nañ ko gën a tasaare, gën koo yaatal ci dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Garab yi nag ñun suñu famille ci loolu la ñuy yëngu, ci wàllu garab si ci GIE la ñu yor. Sama papa moo ko daan doxal, daan yóbbu sëñ Moustapha Bassirou. Sëñ Moustapha Bassirou daan jëmbal ay Poroxaan ak Kaolack yooyu yëpp ak dëkk sëñ Bassirou yi la daan jëmbat. Ba sëñ Moustapha Bassirou jóge fi, mu di ko defal sëñ Mountakha, ba mu jóge fi. Daaw jig la fi jóge, daaw defuñu ko. Ba ren ba ma ko préparé, sama rak yoo xam ne nekk moo ne Canada, daal di dañuy sëñ Aliou Bousso mook sëñ Cheikh Awa Balla ñu daje foofu ci Canada ba ñuy wax ci wàllu garab yi. Ñu waxtaanee ci wàllu garab yi, ma ne ko daal wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon daal liggéey bi nga xamante ni sëñ Moustapha Abdou Khadir ma ngi ko yor ànd ceeg doomam ji nga xam ne mooy Mourtala mu sëñ Moodu mu sëñ Abdou Khadir, Dëgg yàlla bu ñu sañoon ñu lëkkale moom leen ba liggéey bi ngeen mën cee bokk jàppalante ak ñoom liggéey ci. Waaw, loolu daal moo loolu mooy suñu sabab. Bañ ñu ko waxee tamit bi Aline Bousso ñëwee moom tamit daal di may fexe ba lëkkale ma ak sëñ Mourtala. Bi ma sëñ Mourtala di wax nag maa moom ñu nekk ci di ci yokkoo, di ci waxtaan, di ci liggéey affaire yi ba nga xam ne tey jii daal li nga xamante ni daal amagum nañ ko daal mooy 300 garab tey indi naa ko jébbal ko ko. Te fi ñu toll nii yemuñ ci loolu, maa ngi def ay contact ci pépinière yi ci Sénégal, maa ngi waxtaan waa Kaffrine, waaw ba Ziguinchor ak Bignona, ndax maa ngi wax léegi ci xalaat sax waxaguma ko sëñ Mourtala, ndax xam naa buñ toogee sax laa koy wax, laa bu ko bëgg naan ko buñ sañoon balaa septembre sax war nañoo war a mën a am 20 000 wala 25 000 plante yoo xam ne pare na ba pare. Waaw, ci yooyu daal lañu ci décision boobu daal lañu fas engagé ànd ak moom sëñ Mourtala mi, ànd ak moom ak sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir daal fas yéene daal liggéey ci liggéey bi daal la. Waaw, garab yi bari nay façon. Waaw, ndax garab yi mooy mentalis yi, waaw, li ci ëpp yooyu mentalis yi ci gën a bari daal. Waaw, ak garab yoo xam ne ay garab yi ker la en attendant mu ñëwagum. Waaw, suñ ca demee nag ba nga xamante ni nag toog nañ ba gis plan bi tamit ba gën a toogaat daal affaire bi, pépinière yi ñu leen di contacter, dañu xam ni ñuy contacter pépinière yi ñu mën koo variété fan façon garab, fan façon garab lañ ci war a mën a def daal. Waaye actuellement daal yi nga xam ne moo fi ñëw daal moom garab yi ker la, te fi ñu toll nii tey boo ko suuloon léegi tey balañ naan nawet bee jeex moom sama dina màgg moom. Waaw, nga xam ne dafa gaaw a màgg.
Nuyoo bi Serigne Moussa moom Serigne Abdou Khadir Mbacke mi nga xam ne mooy jëriñu liggéey bi, di ci teg Serigne Mourtala Mbacke Ibnu Serigne Abdou Khadir Mbacke xam ne moom la dénk liggéey bi, ñu ànd ko ak moom. Di sant mbokku taal bi yëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Tey jii dañu ñëwoon di leeral lenn ci liggéey bi nga xam ne ay garab la yu ñu pépinière Mbao jox sëñ bi. Di sant Djibril Antoine Thiaw bi nga xam ne mooy colonel bi di njiital liggéey ba, di ci teg Badiane bi nga xam ne mooy major ba, di ci teg it personne ba fa nekk yëpp. Ndax si suba ba léegi wax dëgg yàlla garab yëpp ñoo ko yëgee, jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax daaw rek bu ñu fàttalikoo joxoon nañu 700 plans, ren yaa dogal yokk nañu seen loxo ba jox ñu 1050 plans. Kon nag loolu lu ama am solo la. Doon di ñaan suñu borom ñu yàgg ànd ak ñoom, ànd ak moom ci liggéey bi, di ñaan Serigne Mourtala suñu borom def ko ndam ci liggéey bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Moustapha Abdou Khadir mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Ndax tey dañ fi ñëwoon fii ci pépinière bi andi fi ay garab yoo xam ne ci Serigne Moustapha Bousso la jóge, jaar ci sëñ Bassirou Sow mi, andi ko fii ci Touba, ci booloo naatal Touba, ànd ko ak Serigne Mourtala mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi ci lépp. Kon nag sëriñ bi xam la ne ma ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla li nga xam ne si ne moom ngeen yéene liggéeyal Serigne Touba ngeen def ko lu kawe seen njort. Ndax gis na pas-pas bi, gis na yéene ji, gis na it jom ji ngeen ci def ba indi ko fii. Ndax li nga fi tudd léegi ci ay garab yoo xam ne moom nga fi indi ak nañ ko gisee nii, garab yoo xam ne yu mucc ayib la, yoo xam ne tey buñ ko jëmbatoon balaa nawet bee wàcc garab yooyu dem. Loolu sëriñ bi xolam sedd na ci te ma ngi jël cant gi di ko jaarale si Mourtala mi mu jox teg ko ci seen loxo. Kon daal na ngeen xam ne sant mënta romb sant, waaye lii nga def nii sëriñ bi xolam sedd na ci te jàpp nañ ne it ki nga xam ne si ne moom la ko sëriñ bi defal xolam sedd na ci. Te lu waay di def ngërëmul Sëriñ Tuubaa nga ciy wut, te na ngeen jàpp ne sëriñ bi daal xolam sedd na ci guy. Di sant it ñi nga xam ne mooy daayira Nooru Daarayni te sëñ Fallou Bey jiite ko, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sasoo lépp loo xam ne dafiy ñëw ci garab, ñoom dañuy taxaw ci wàcce ko ak leneen loo xam ne si ne yittewoo nañ ko, dañ cee laxasaayu ànd koog sëñ Mourtala mi fexe ba lépp loo xam ne si ne ñëw na fi ñu wàcce ko ci lu mucc ayib. Kon ñu jël cant gi di ko jox te ko teg ci loxo Seydina Bousso, jaarale ko ci sëriñ Bassirou mi, ndax jokkalante gi yëpp ci moom la jaar. Kon nag na nga xamal ne sëñ Bassirou Seydina Bousso moomu sëñ Moustapha ma ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla li mu ci def suñ borom def ko def ci lu kawe njortam. Di yëgal tamit ñi nga xam ne si ne ñooy mbokki dëkkandoo yi ak mbokki dëkk bii di Touba, képp koo xam ne si ne gox bu fi yittewoo ay garab te organisé wu wut ay barrières yoo xam ne si ne danañ ca dem, booloo naatal Touba pare na pour jàppale leen ci garab yi, ndax garab yi ma ngi fi, sëriñ bee ko tax a jóg te dëkk bi dëkkub sëriñ bi la. Moo taxoon ren nag ñu ne bëggoon nañoo jël ci yenn pàcc Yoo xam ne si ne gox bu ci organisé wu rek, boo ñëwee la nga soxla ci ay garab, bu soobee Yàlla boo ko laajee danañ xool luñ ca man ñu def ko ca. Waaye nag ci kaw ak nosu gu mat sëkk, ndax dañ ne joxe ay garab yàgg na fi, waaye joxe ay garab yoo xam ne si ne day am suivi dafay xaw a jafe loolu, te ñun loolu lañ bëgg a def incha Allah. Képp koo xam ne daal sa buntu kër defar nga ko ba nga xam ne jëmbat rek a ci des, danañ ñëw ànd ak équipe bi nga xam ne moom la ñu war a àndal pour joxe garab yi ci biir dëkk bi. Loolu nag commencé woon nañ ko jamono yële ba jotoon cee joxe lu mat 200 garab, 200 garab yoo xam ne dañ ko joxe ci benn quartier. Te it façon nañ quartier boo xam ne si ne organisé wu nañ, bu ñëwee ci Sëñ Mourtala mi rek, bu soob Yàlla bu ci waxtaan ak moom incha Allah na mu ko bëggee dana ko ni amee. Ñi ngi sant it capitaine Gaye mi nekk Mbacké, ndax moom it depuis ñu door liggéey bi boobu ba léegi loo xam jugu ci, te lépp loo xam ne si ne mën na ko rek ma ngi koy def. Te chaque année it lu mu am néew ko bari dana ko def ci Booloo Naatal Touba ngir sëriñ bi. Kon moom itam na xam ne sëñ Moustapha ma ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, jël cant gi nag jaarale ko ci sëñ Moustapha mii nga xam ne, sëñ Mourtala mii nga xam ne ci la jokkalante gi jaarale diggante moom ak sëriñ bi. Na xam ne li muy def sëriñ bi yëg na ko, te sëriñ bi am na fay. Sëriñ bi nag képp kum fay da nga xam ne fay na la. Kon daal ñi nga xam ne capitaine Gaye bii ci Mbacké, sëriñ bi ma ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Wa salaamualeykum wa rahmatullah.
Ginnaaw kàddu yi ngeen teewlu nag, sëriñ bi mi ngi sant bu baax a baax kii di sëriñ Abdou Sow, nga xam ne jamono juñ soxlaa ci moom dara da koy jàppandil, ba ci oto bii di jëli garab yi sax moom moo ko joxee. Sëriñ bi nag mi ngi koy sant bu baax a baax, di sant nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam ñi ngi jàpp ci liggéey bi foofu waaye nekk, ñi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Di sant it bu baax a baax sëriñ Abdoulaye Sow, moom itam nekkoon jàmbaar ci liggéey bi nga xam ne moom mooy liggéeyu sëriñ Touba bi, te mu wuy ji suñu borom di waajuroo sëriñ bi nga xam ne moom moo indi garab yi tey jii, jàppe ko ci Booloo Naatal Université bu Touba.